Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Bu leen di fàtte abonné, bës cloche de notification bi, waaye aimé vidéo bi, partager, commentaire, moo ngi noonu, like vidéo yi, loolu dina si am solo. Ñëw nag si vidéo bu am solo naaw coow li nga xam ne jamono bi nag daal nay am, mu nekk actualité bésu tey bii. Général Moussa Fall double plainte, ñaari plainte yoo xam ne daal nay dal si kawam si taabalu procureur. Général Moussa Fall mu nekk nag mbir mu doy waar moo xam ne daal nay dal si kawam nag. Loolu si leen di ñëw ak vidéo bu ama am solo, waaye ay révélation yëf yi nga xam ne nag mën nañ ne moom général Moussa Fall si bari jàpp nañ ne da koo def, tax nag plainte yooyu dal si kawam. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne nag des na ko amal la si vidéo bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbégte la ñuy am saa su nekk si topp ngeen ñuy topp. Ñu teewlu vidéo bi ànd si ak Medoune Diop patriote. Jaa ngeen jëf.
Maa di wax ne waaw, plainte bi nga xam ne dafa jug jëm ci général Moussa Fall. Général Moussa Fall, defe naa ñi ko jàmbat bari na, ñi ko tawat bari na. Général Moussa Fall tiitaloon na lool ak fitnaal ñi mu àndoon di liggéey. Bi mu nekkee général jiite gendarmerie nationale di commandé, ku ne xam na jéye yi nga xam ne moo am ci bi mu fi nekkee. Waaye même bala mu ko nekk, ndax bala mu ko nekk gouverneur ca palais ba, ci lañ coowal Adji Sarr am. Lu baree bari ci li Abdou Mbengue def, ka nekkoon ci gannaaw mooy Moussa Fall ak Bassirou Gueye, comme ni ko Abdou Mbengue waxe. Lu baree bari ñu daan ko liggéey ñoom. Loolu moo waral bi nga xamee ne yëf yi dem na ba tàmbuli jéggi dayo. Jéggi dayo mooy par exemple daan yebal ay gendarme yu jógee ci section de recherche di dem Sweet Beauté. Loolu booba Moussa Fall moo nekk ci gouverneur ca palais ba. Biñ demee ba enquête yi àgg ci capitaine Touré, ñu daal di ko yëg, tàmbuli jéem a bañ bañee la ko ca dal. Defe naa yi ñëpp yëg ngeen ko, mooy ñu ngi may tëkku, ñu ngi may wër. Abdou Mbengue ne ko carrément defal ndànk, nga bàyyi xel sa bopp, ndax am na ay wax wala coow yoo xam ne mi ngi am jóge ca kaw. Jóge ca kaw nag boo ko déggee mooy samay chef man. La ca xew defe naa yi ñëpp ko xam, moo ñu mujj ko rek dàq, waaye bëggoon ko sax daanaka rey. Defe naa ñëpp xam nañ loolu, nga xam ne wax teel a wax moo ko dimbale. Ci loolu mu defi pexeem moom capitaine Touré, ba biñ ko yaree ba pare, tëj ko ci kaso ba pare, mu fexe ba gisante ki nga xam ne moo fi nekk tey muy wasiru daaxili. Booba nag moom moo nekkoon général bi, waaye comme Moussa Fall nekk gouverneur ca palais ba, décision yi di jóge ca palais ba, nga xam ne moo ko waaja déggatuma ko fenn fan yi, ku bari woon tappale la, muy Mahmoud Saleh, nga xam ne bari na luñ ko tuddi moom it, nga xam ne ci ñi doon liggéey ci la bokk. Mbokk yi, capitaine Touré bëgg a def li nga xam ne mooy dëgg, mooy enquête ndaw si, xool ko, déglu li muy wax ndax dëgg wala dëgg, jël ay seede. Mu ne ay plainte yu ba mu ne moom ay enquête yu bare bare bari, mille nangam jaar na ci ay loxo, 1500 xaw ma daa meek 1700 yoo xam ne ay plainte jaar na ci loxo yëpp, moo ko def mu sam problème. Loolu moo waraloon bi mbir mi ñëwee ñu dénk ko. Moom ci boppam nee na ba gis ci loo xam ne doyu ko, dafa daal di jóg, dafa daal di woo capitaine Diouf mu jàppale ko ci liggéey bi. Wallahi capitaine Touré daf ne dama woo capitaine Diouf mu jàppale ma ci liggéey bi mbur lan lépp jaar yoon. Waaye bi ñu ba ci biir xam na ni lii am na lu ci nekk, loo xam ne am na lu nekk ca gannaaw. La góor ga ne woon gannaaw garab ga aya nga fa. Waaye loolu bi mu demee ba xam ko moom capitaine, ci biir loolu nag ñu daal di bëgg a weñ loxoom. Wax na ne Abdou Mbengue weñ na loxoom ay yooni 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 yoon, ay yooni yooni yoon, mu bañ, mu bañ. Waaye yëmu ca, dem na même di jéem a peek waxtaan ak jabaram pour mu wax ak jëkkëram mu dellu gannaaw, ndax lii lu ne mën na ko ca fekk. Mu ne ko xam na ko loolu, defe naa même enquêteur wax na ko ca.
Même enquêteurs yi sax wax nañ loolu biñ koy déglu di ko laaj ndax yow xam nga ni sa dàq xaj na ci nanga muy leen amul problème. Ala kulli xaal la ca xew yéen ñépp a ko xam. Loolu ka defoon lépp nag ka nekkoon ca gannaaw mooy général Moussa Fall. Moo doon coaché Abdou Mbengue ànd ak Bassirou Gueye di def li ñuy def. Mbokk yi booba fekk na ki nga xam ne mooy général Sabassy mi ngi fi yëgu ci dara nag. Gannaaw gi nag bi nga xamee ne capitaine nee na fexe na ba defi pexem ba gis ko nag ci la ko leerale lépp. Capitaine Sabassy ne comme loolu la day wut ñoo xam ne ñoo koy defal enquête interne mu xool li xew la na parce que mooy responsable. Loolu ku ne xam na ne gannaaw gi la. Gannaaw gi la xes dafa xaw a gudd, xam naa daa ci ñëwaat yeneen yoon donte sax am na lu bare ba lu ñu ci waxtaane. Ala kulli xaal Sabassy Tine bi mu defee enquête interne nga xam ne defe naa mi ngi ko dénkoon ku ñuy wax Crépin ak waa ji Diouf, ñoom la ko sant, ay colonel la ko sant. Ñu defal ko enquête bañ ko xoolee ci lañ xam ne lépp lépp ay tapale la. Abdou Mbengue wax la nga xam ne moom lañ def, Bassirou Gueye sant ko la nga xam ne Moussa Fall yépp ñu daal di ko xam. Bi nga xamee ne loolu am na nag lan moo xew, mu fexe ba gisante ki fi nekkoon président de la république ki nga xam ne mooy chefu ma ne la bi mu gisante ki nga xam ne mooy président de la république muy ex président muy Macky Sall, Sabassy Tine daal di ko wax nag li xew, jox jël rapport bi teg ci loxoom. Au lieu que Macky Sall dellu gannaaw, waaye lan la def? Ba mu ko laajee ne ko rapport bi kan ak kan ko am, mu ne ko mag yow, mu daal di ko jël denc. Lan la defee Sabassy Tine? Daf ko daal di anticiper ak dàqam, te da doon jeexal 3 mois rek ko desoon, te da ko dàq, daal di ko dàq. Mais bi mu ko dàqee kan la teg? Moussa Fall. Moussa Fall la teg. Bi Moussa Fall ñëwee nag mboolem li Sabassy Tine doon bañ bañu ko. Bokk na ci la Sabassy Tine doon bañ mooy nervi yi daan dugg ci kii bi. Par exemple Macky Sall bi muy dem Fouta, mu taxawu ko, mu ne ko nervi yi bu ñu ànd ak yow Macky Sall lànk. Yéen a ngi fàttali vidéo yooyu, loolu da ko tere woon. Di ànd ak gendarmerie nationale di jiite di dóor nit ñi parce que gendarmerie ñi ñu dóoraate, waaye ñoom la koy sant. Loolu da ko bañoon parce que seen doole la koy defee. Kon loolu ku ne xam na ne jamonoy Moussa Fall lu baree bari amoon na loolu, rey yëpp loolu ko waral. Damay wax ne musuñu am fi benn problème boo xam ne waa APR ñoo génn jàmmaarloo xale yi, musuma koo gis te kenn ci yéen gisu. Fu ngeen fekk ay bakkan dee rek xamal ne gendarmerie nationale mooy jiitu wala police nationale mooy jiitu. Kan moo doon seen chef? Moussa Fall moo doon seen chef. Mbokk yi, ci noonu la yëf yi tàmbali changé nag. Mu tàmbali waxuma la di xoqatal ñi nga xam ne bokkuñoo bu ay citoyen ordinaire, waxuma la ñooñu, waaye même ñi ànd ak moom di liggéey mu leen di toroxal. Wut ay gardam, ñetti garde ñoo ko daan garde moom Moussa Fall. Bi may mujjee ñetti garde laa wax, fu mu taxaw ñoo fay taxaw di ko garde, armé wu di ko garde. Ndax lan njubadi gi mu nekkoon dugal ko gendarmerie nationale di def lu ko neex, lu ko neex di ko def laa wax. Ay kilifa yoo xam ne ñoo ko gën ba gën ko gën. Ak nomination ci moom général sax ci andi ñu bari xam nañ indi woon na coow parce que biñ ko koy fal am nañu gënoon yàlloo, xam nañ ko. Boo ko Sabassy de nga xam ne ba mu ko amee waree am kenn xamul kañ la. Sabassy mii kenn xamul kañ la. Moussa Fall mu yor ngeen bal ma ne leen Moussa Fall biñ koy fal loolu am nañu ko gënoon yàlloo, ndax li tax mooy yéen ñëpp yëgoon ngeen benn colonel am na lu waxoon ci mooy Abdou Aziz Ndaw dafa bind téere ci moom. Waaw, li Moussa Fall def, Abdoul Aziz Ndaw bind téere bu yàgg waxoon ne Moussa Fall ba ñu taray buñ ko rayloo. Waxoon na ko wala waxu ko woon? Wallaay waxoon nañu ko, ne woon na Moussa Fall ba ñu taray buñ ko rayloo. La ilaha illallah. Mbokk yi yëg ngeen ne Moussa Fall dafa prêter serment, waaye Abdoul Aziz Ndaw colonel laa ne moo ne woon Moussa Fall ba ñu taray buñ ko rayloo. Mbokk yi ndax rey na wala reyut? Ndax li fi Macky Sall watal ci bakkan yépp nag wax dëgg fa yàlla du Macky Sall moo doon génn ci terrain bi, du ay doomam, du waa APR. Dafa fekk ne gendarmerie nationale ku mel ne Moussa Fall dafa nekk ci bopp ba. Képp koo xam ne def nga ak moom mu xaala fa mu dal sa kaw, mu dal sa kaw ba ñu ci amu ci kenn comme ci épargne amul, amul. Man mii man laa wax, man mi ren jii ren laa wax. Bi ma ñëwee Sénégal dafa am kilifa goo xam ne dama dem seeti ko, lii yat naa la boromi grade, parce que lii yat na boromi grade la.
Mu ne ma soo déggee atam ma daan la wax ne bàyyil wax ji live bi ngay def ak nangam nangam. Mu ne ma yëf yi dafa demoon ba nga xam nun sax mucc ñu, loolu ren la ma ko wax, donte am na lu ma njëkk a wax, danaa ci ñëw. Ne ma nun sax muccuñu, li yet naa laa wax. Mu ne muccuñu. Mu ne ma man bi ma naan soxna si daawuñu wax man ak moom, parce que bu ma ñëwee fii du ma ko woo téléphone, parce que comme ñi ngi déglu te dañuy live nangam, mais dañu dem, man maa dem këram ren. Mu ne ma bi ma dégg boo gisee ren ma ne boo gisee man la wax nga noppi nga wàññi wax ji. Mu ne ma nun sax dañ yëf yi contrôle dafa dem ba nun sax muccuñu. Mu ne ma man dafa am waa joo xam ne daf daan publier alquran ak hadis, ku baax sax, ku gëm Yàlla, ku baax sax, ku baax. Mu ne ma loolu waa ji daan def dama koy aimé gi ma ko daan def. Mu ne ma ci la kenn ci renseignement yi ñëw sama kër, woo ma sax téléphone, nga xam ne même renseignement bi sax mi ngi bàyyi xel boppam, moom it dafa ñëw ci këram ne ko waa yow dañu gis ne daal diw day dugal dara nga di ko aimé, ndax danga ko xam? Mu ne ko xaw ma ko de, waaye li muy def laa xam, maanaam alquran ji muy publier di ko publier moom laa aimé ak hadis yi, loolu rek laa aimé, waaye nag du leen xaw ma ko. Mu ne ko daal na nga xam ne fii sëriñ ko ñu ngi koy seet. Nee na ci laa désabonné keroog ci waa ji. Bu leen fàtte même baat boobu moom it moom kilifa googu moo ma ko waxoon ci atam bi ma gisee bi ñu gisante capitaine Touré, bi ma ñëwee woon ko photo yi, même moom moo ne ma fii sëriñ leen. Lan moo ca xew? Ana borom daara ji oustaz Mame Goor Ndiaye, dañ ko jàppale, jàppuñu ko, dañ ko daal di jàpp. Pour wax leen ne ñi doon ànd ak maanaam amul militaire, amul kenn laa wax ku mucc laa wax, ñëpp la Moussa Fall doon toroxal. Kon ku mel noonu nag, kon mbokk yi, ku mel noonu nag bu Yàlla dogalee mu toroxal ñëpp, ndax nee naa la li Macky doon def, parce que bu ñu demee ba ay gendarme di réer, ay renseignement généraux armée nationale di réer, jamonoy Moussa Fall, gendarmerie nationale di jee baaji ci jamonoy Moussa Fall la, boo kenn fàtte. Réeruñu, am na ñu ne benn réeruñu, dañ leen a rey, te loolu dana leer. Am na ñu ne réeruñu, dañ leen a rey. Mu donte ndaw sa waxoon na ci lu am solo ne ñi daan réer, ñi daan wëre ñoo réer, mu di yéeme, ñi daan wëre ñoo réer. Nga loolu garaaw la, ci jamonoy Moussa Fall rek la am, amul feneen nag, jamonoy Moussa Fall rek, te amul benn wax buñ ci yàbbi bu mu ci wax Moussa Fall, bu mu ci wax. Xanaa lan lay wax? Day dem ci kilifay diine yi di leen tiital. Def na fi màggal Tuuba di wax sëñ bi naan ko ñi bëgg a yàq màggal, kan moo ko wax? Am na wala amul wax ji may wax? Dem na fi Tiwaawan def lu mel noonu moom Moussa Fall. Kon di wax ne alhamdulilah ba Yàlla dogalee lañ doon xeex ñu am ci ndam, mooy waaju plainte bii mu def te defe naa buñ ko toppee liñ ko mën a toppee bari na, ndax wax naa la léegi mboolem li Macky Sall daan def ka ko doon dimbale mooy Moussa Fall. Kon nag alhamdulilah fexe nañ ba am ndam ci xeex bi, mooy Jean Baptiste Tine ma nga xam ne la doon dëgg la bëgg a wax, ñu ne ko doo ko fi waxe, teg ko liñ ko teg, dàq ko, jëlee ko, gàcceel ko. Te nee naa la ay weer rek ko dese woon, waaye ngëm Yàlla ak baax rek a baax, ak njub rek a baax, nekk ci dëgg rek a baax. Wax naa la Jean Baptiste Tine ma nga xam ne moom lañ dàqoon, moom lañ dénk léegi tey, moo seefu ñëpp tey. Maanaam xam nga boobu moo général rek la woon, tey dama ne moo seefu général yi tey, xanaa loo wax day dee, moo seefu général yi. Kon nag di wax ne nekk ci dëgg rek a baax. Macky Sall ma nga xam ne moo leen doon jéem a doyadal, moom it ñu dàq ko mu daw. Moussa Fall defe naa ne bis buñ koy woo defe naa du bari ñu ko xeexal, ndax ñim fi toroxal bari na lool. Wax naa la ñi àndoon na moom sax dañ leen a toroxal, kii ci la bokk, pelent na. Pape Ablaye Touré dégg ngeen la mu wax ne man dañ ma bëgg a toroxal, ma daw seen gendarme yi, ma daw dem ci ñoom, defe na fa lay mucc, ndeke fa lañ may toroxal. Ay ordre lañ jotoon, ordre yéen a jógewutoon fenn fu dul ci Moussa Fall, waaye ci Macky Sall, waaye que muy wax na ko nañ ko sant na ko def Moussa Fall. Nii la mbir mi demee. Di wax nag alhamdulilah, ñaan nga bu leen ko fàtte mooy alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi daalimina. Su ko defee nag mboolem ñi nga xam dañu na tooñoon war nañoo dem ci yoon ñu delloo leen seen xaq, ndax ñi lii dafay war a jeex. Nit boo yoree réew ñu dénk la lu toll ni sécurité, nga prêter serment, da ngaa war a xool lay dëgg nga def ko. Ku la bëgg a dugal ci lenn nga lànk, nga lànk, ndax da nga prêter serment. Waaye fii lu ne gis nañ ko fi, gis nañ fi ay gendarme yoo xam ne dem kër yaay Sonko nan day jël fii sa parrainage, am na fii, am na fii, amoon na fi. Delloo gannaaw réew mi laa wax. Gendarmerie nationale jóge section de recherche, nee naa la Jean Baptiste Tine, capitaine Touré, Yàlla xam na ne bi plainte Adji Sarr bi jógee ci lañ doog a yëg ne am nay personnes yu daan jóge fii ci section de recherche di dem Sweet Beauté 15 jours avant, 15 jours avant yëg na ñoom ci lañ ko doog a yëg. Xam nga loolu ko gën a garaaw amul, lu ko gën a garaaw amul. Kon nag di wax ne alhamdulilah, nañ ko daal di topp te incha Allah des na ko topp te gëm na des na ko jàpp la mu def mu fay, ndax italien day wax ne kees baali paaga te lim def sax moo ko tey, juumul, moo ko tey def ko, moo ko tey, ndax te bi mu koy def la Jean Baptiste Tine bañoon na ko bañaa, mënoon na ko bañ. Bu ko bañoon tey fi réew mi dugg li fi dee ci bakkan du fi dee.
Gars yi dañ leen di wax ne bu ngeen dee politique dem leen politique, mais duñu nangu nu gendarmerie nationale. Duñu nangu te mën nañ ko, duñu nangu nuñ gendarmerie nationale parce que ne ko Sabary Sine bañ mën na ko bañ moom. Nañu waxante dëgg. Mënoon nañu ne bu ngeen dee, mais ni ko capitaine Touré bañ mën nañ ko bañe. Mënoon nañu lànk ne nu lu waa mooy ñu loolu dañu prêter serment. Bu ngeen dee politique dem leen politique, mais duñu ko nangu. Mais xam nga buñ demee ba nga dégg Alxuseynu Gaye mu ne nee na moom bi muy sa visite Adji Sarr bi ñu waree génne doonte ku ne xam ne tapale nga fa woon, parce que ñoom ba ñëwee capitaine Touré daf leen yebal ca CTO principal hôpital militaire yi, ñu dem ci beneen hôpital ba CTO. Mais Alxuseynu Gaye ne bi jël résultat yi nee na moom dafa waaru ci Yàlla, ndaxte nee na li mu contrôlé ci ay viol ak naan kenn xamul nu toll. Mais bu dee Adji Sarr yi bi gars yi ñëwee nee na juróomi gendarme rek ñu ànd ak benn jigéen, benn jigéen. Mu ne waaw xanaa lii moom parce que mosu koo gis, nee dafa waaru ci Yàlla, dafa waaru ci Yàlla. Nee na gannaaw gi la ko benn kilifa doo ko woo, moom yëgul dara ci li xew, ne ko ki nga doon visite kan la, mu doo ko wax, mu ne ko kooku nag indi na coow. Nee na ci la doog a xam nag li xew, ci la doog a tàmbali xam nag. Gis nga lam ci dundi wax na ko, mooy moom ñu teg ci moom pressionné bu ko rey. Ana Moussa Fall booba bi Alxuseynu Gaye di taxaw naan ñu ngi bëgg a dal sama kër, bëgg ma dal si, dal nañ sax ci kawam, bëgg ko rey. Ana Moussa Fall kaaraange ndax noonu lañ ko yore. Pourtant boobu Moussa Fall jël na élément dénk Adji Sarr. Ndeye Khady Ndiaye fii la jógee war a dem Kaolack, bi muy génn ci rond point bi rek jëm yoonu Mbuur, ci wëru Mbuur bi muy génn ci rond point bi la koy yenn gaakar oto boo xam ne danaan cinq personnes ngi ci en cagoulé wu. Nee na Ibrahima ne dama tourné ci rond point rek ñu laal di ma fa kii, ne ma leen dañ ma njëkk a laaj ne ma ndax am nga kir, defe naa kir lañ ko laaj, am na luñ ko laaj, mooy leen yoruma dañu paan nangam ni ko waxuñu dëgg, dañ doon xool ba xam ne ndax moo parce que joxe nañ seen numéro yëpp. Moo tax bis may wax Ndeye Khady Ndiaye mu ne man li ma jaaxal loolu lañ xam ne damaa jóg ko, mu ne yow gars yi ñu lépp ñu koy déglu ñu koy xam, parce que mu ne bis boobu ci laa waroon a jëli benn xaalis dem jël ko, xaalis bu ñu ma joxoon ma dem jël ko, mais wax téléphone mais man tàgguma kenn, bi may génn la ñu kar encagoulé wu. Nee na biñ leen wa laajee Ibrahima nee na ma ne ko ma yoruma ko, daal di continuer daw, ba ma dawee rek lañ ma daal di tabaat kar ma rek daal di ma dóor kiit ma taxaw ñu encagoulé wu ni ma téléphone bi. Ndeye Khady nee na man maa ngi jàq bëgg dee, ñu armé wu nag, armé wu ne ko sa iPhone bi lañ soxla. Daal di ana Moussa Fall booba, ana Moussa Fall. Kon di wax ne alhamdulilah, incha allah gëm naa ne tooñ kat du mucc, te yàgg naa ko wax di wax ne ñun ñëpp nañ bàyyi tooñ ndax tooñ baaxul. Tooñ nag foo mën a nekk ak doole joo mën a yor, doole kenn rek koy muy Yàlla. Moo tax mu ne walawlaa difaaullahi naasa baadahum bi baadin la fasadatil ard walakin Allaha su fadlin ala alalamina. Ñu ngi leen di ziar mbokk.